Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mbooloo mi, nañ waxante dëgg. Dëgg moo wóor, moo fi nekk. Pape Modou Fall moo fi ne. Pape Modou Fall moo fi ne. Fii li mu mobiliser, amul kenn koo xam ni mën na koo mobiliser fii. Amul, amul ku ko mën a mobiliser. Lu tax mu mën koo mobiliser? Parce que Njaareem, Pape Modou Fall la dese, moo fi des. Pape Modou Fall mooy faj buumu gàcce yi. Ku jaaxle, Pape Modou Fall ngay ñëw. École bi, Pape Modou Fall lay ñëw. École yi nga gis yëpp, képp ku fi am jafe-jafe, muy inondation, problème mu machine, imprimante, réhabilitation salle de classe, fourniture, lépp, carreau, tout, ndox. Poste de santé yi pareillement, moo fi indi ambulance yi, mooy jàppale malade yi, moo fi indi appareil échographique yi, moom mooy taxawu soxna yi ci formation, di leen taxawu ci financement, di taxawu jeunesse bi ci emploi. Xool leen rek Njaareem, ñaata emploi la créé, ñaata emploi, mënu kenn mënu koo lim, ñaata la fi réalisé. Kon may lancer un appel, un appel solennel aux responsables ni Njaareem moom, ku fi bëgg dara, da ngay jiital Pape Modou Fall. Il faut nga jiital ko, xam ni moom moo fi des, ndax askan wi seen yaakaar dafa tasoon, waaye Pape Modou Fall bi mu ñëwee, moom lañ gis, moom lañ jiital. Ku ko jàpp, jàpp nañ la. Ku ko jàppul, jàppuñu la. Ku ko faale, faale nañ la. Ku ko faale, faale wuñ la. Kon Pape Modou Fall ca kaw, Pape Modou Fall ca kaw, Pape Modou Fall ca kaw, Pape Modou Fall ca kaw. Léegi nag ñu bëgg au niveau ensemble.
Animation, jug leen yëngal. Médinatoul, jug leen, jug leen Médinatoul.
Jugal Pape Modou, jugal ñu gis la. Jugal, jugal.
Jël leen image yi, jël leen image yi ba pare. Jël leen image yi, jël leen image yi mu rafet, na rafet, waaw. Seen loxo yi ci kaw, ah Malo, Malo, yaa Seyda, voilà. Yili baax.
Région de Diourbel, waa Sénégal, nañ mobiliser wu encore une fois. Cër bi nga xam ne jox nañ ko Pape Modou Fall, nañ ko téye bu baax, gën a laxasaayu, gën koo jiital, gën koo doyloo. Ñuy lancer un appel au candidat de Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba, ni ko nañu téyel sunu waaji, jiitalal ñu sunu waaji, dooleel ñu sunu waaji bu bëggee am ndam. Ñëpp xam nañ ni Pape Modou Fall moo fi ne, moo fi ne, moo fi des. Amul kenn koo xam ni mën naa mobiliser, amul, amul kenn ku mën a mobiliser ay téeméeri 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 responsable ci ab salle bu toll nii, amul. Ñun meeting ñu, dañuy assemblée générale. Buñ doon meeting, stade sax xajuñu fa. Buñ doon meeting, stade xajuñu fa. Kon Pape Modou moo fi nekk. Encore une fois, may lancer un appel encore une fois au candidat de Benno Bokk Yaakaar ni nañu jàppale Pape Modou Fall, na ko jiital, na ko dooleel, na ko jox ay les moyens. Bu ko defee, au soir du 25 février 2024, ñu am ndam. Avant 18 heures nga dégg, avant midi rek nga dégg ndam li. Waaw, di wax rek ni lii ngeen gis nag du taf yëngal. Kii, c'est un travail de longue haleine. Parti bi dafa wàcc ci terrain bi, wàcc ci kër yi, wàcc ci base bi, di liggéey, di jaay ay carte, di def ay preuve. Pape Modou Fall taxawu askan wi moo tax mu demee nii, te liggéey bi day daal di continuer Di wéy au niveau de la commune, au niveau du département, au niveau des départements de Diourbel, au niveau des régions, au niveau national et au niveau de la diaspora. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf, merci.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.